Ayoba ak soxnaam soosu ñuy wax Rahma, daal di koy jël comme exemple. Ayoba feebar 18 ans, doon ab yonent, ñu ne ba sax yi di dund ci moom, ñëpp daw bàyyi ko. Amoon na, rafetoon na, doon jeune, am kattan, am xaalis, Yàlla teg ko nattu, loolu yëpp mu perte ko, ñëpp daw bàyyi ko, moom rek muy soxna soosu moo fa desoon. Man samay doom yi sëy yëpp loolu laa leen di wax: muñ. Ku muñul doo am dara.
Nan la def ci sëy ba ak coono yi nga xam ne dund na ko?
La ilaha illallah. Loo mën a xalaat, jaay na yéreem, dem na di jaayatu, jàpp doom yi di yelwaan, ñu leen di sarax. Loo mën a xalaat, muñ, ñu koy dóor, mais man lu ci bëri dama ko yéex a xam. Mu muñ rek ak ngoram. Suuf amee lu ko naqare, su ñëwee fii duma ko wax mukk. Waa koñ ba ñooy ñëw di wax. Sama waay, loo wax ci mitit, barke Seydina Limaamu, sama doom ji dañ nag dañ nag dañ nag, mënu ma wax, waaye Yàlla mooy fay, Yàlla mooy fay, Yàlla mooy fay. Ca fay suñ boroom mooy fay gi gën, fay gi gën mooy fay suñu borom. Keroog ba nga xamee ne ruum rot na, ba ma wax waa Cambérène, dafa mel ni bés boobu la rob bi commencé. Ña ñuy wax waa mbaar ba, elimaan baag ñooñu ñëpp, bañ jullee gee ñu nga ca morgue ba. Ma ne la mu mel ni xale bii mu ngi soog a gaañu. Bi muy faatu fii, kenn dëggul u oncle. Déjà lu doy waar ak noonu, parce que sukuraat dee moom jaaru ca ci dafa métti. Xam nga baax li ma la wax, jàng nga dina lay dégg ngay wax. Loolu la ñuy wax la rigueur cadavérique, maanaam nga faatu xulli say bët wala nga siiñ wala sa yaram daal di wow koŋ. Fekkul sama doom ji dafa mel ni witteen woo xam ne sax da nga cee def ndox. Maa ngi dégg ci néeg bi, déggu mu ne déggu mu ne ñëpp ñi ko tiim nekk yi gaañu na, daf leen bett, parce que gis nañu gaañ di wequ ñi ni nekk ju ko def, mais moom Yàlla sàgg na ko sutura, ma daf ko booleeg malaay ko yërmande. Mu ngi mel ni ngay dem ni pikiru, soo demee ñun la fee saal bee dekk fay pikir loo xam dafa tàng, mais malaakam yërmande su fekkee ne Yàlla daf lay fay, suy ñëw di rocc sa biir, day ànd ak tàng, day ànd ak dal, day ànd ak teggin, day ànd ak yërmande. Moo tax sama doom bi, même lal bi mu tëddoon sax lalee ko wul. Waaw, ba pare bi ma jullee bés bi nga xam ne mu ngi dem, bi ma jullee fajar ne damay tëj sama wird, ci moom laay wird, ñuy ñaan, ma rek talal sa loxo ñuy ñaan. Bi ma ñaanee ba ëf, mu ne ma: "Mais papa." Ma ne ah, mu ne ma: "Mame Mandione moo yore picc mi." Ma ne ko waaw. Mu ne: "Mame Mandione ñëw na fii ba ñaanal ma." Boobu laa xam ne xale bi day dem. Am na yoo xam ne yu bëri nit du ko wax, waaye am naa yaakaar ci moom, parce que dañ ne jullit su faatoo rob ba am 40 nit, mën nañ ko yaakaaral àddina.
Moom seex yi bi mu mujjee am, mook seex bi ku njëkk a dem?
Seex bi moo njëkk a dem, moom moo njëkk a dem. Seex ñoo njëkk a dem. Dafa am doom bu jigéen, teg ci ñaari seex, seexaat kenn ka nag daal di weqi ko. Mais kiyam bu mujj bi mu daj ci lu nekk, ay natt lu ko Yàlla tegoon la. Yàlla daf lay teg ay nattu.
Tey appel yi ñu jot yëpp, ñu bari di jooy ba léegi nii. Am na ko ma woo, ñu wax ni waajur yi bu coono yi mu daj, mais lu tax bu ñëwee rek ngeen di ko delloo?
Jigéen day sëy te dama la wax ne Seydina Limaamu du fa jël exemple ab yonent la. Bàyyi lay jël exemple, bàyyi lay jëlul weer, jëlul exemple ab wàlliwu. Ayooba la jël, mu meññ ci Yanqooba ak ña ci topp, ñoom Yusuf ak ñoom ñëpp topp ci. Bàyyi lay jël ndaw soxnaam soosu rax ma mooy yërmande.
Waajur doom yi mu fi bàyyi, ndax jëkkër ji moo ngi koy toppatoo?
Ah, laajal ñii, man day bañ ñëwee fii ba léegi dégguma ñu ne su weer wi dee dina leen envoyé dara, waaye loolu amul solo. Saa yu leen soxlaa nag ñu ne ko dem leen, parce que du ma dox seen digganteeg seen bàyyi. Lu mu mën a doon mooy seen bàyyi. May wax jigéen ñi ñu nga ñu nekk ci sëy, parce que sëy yombul.
Ah, sëy yombul. Nañ muñ ci muñ Yàlla tax, nañ muñ ci Yàlla tax. Doomu aadama du fay, Yàlla mooy fay. Man loolu laa gëm, Yàlla mooy fay. Yàlla moo mën, moo sañ, moo xam, moo moom ñépp ak lépp fépp, Yàlla la.
Message ban ngay def rek ñu tëjee ko, mooy message bi ngay def ci ñi nga xam ni mooy goro yi.
Ah, goro yi nañ jàppale seen doom yi, nañ jàpp seen goro yu jigéen yi te bañ leen di leen mitital, di leen sonnal ci war mooy Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Barke mam Seydi ak Seydina Mañoon ak kuréelu Madiou Issa gi yëpp, Yàlla bu benn jigéen daj li sama doom ji daj. Allahumma salli ala sayyidina.